L'État, c'est des secrets. État nii, état nële. Loolu yëpp pour mun a nëbb seen incompétence ak seen njublan ak ni ñuy randalee alalu réew mi. Gis nga li ñeneen def ba seen réew baax, ku ko def Sénégal suñu réew jag. Mooy jub, jubal ak jubbanti. Du loolu la leen président Diomaye wax? Boo jubalee nga jub yow sa bopp, te ku dëng nga jubbanti ko. La ca des nga teg ko nag ci gis-gis bu leer ak xam-xam. Ñetteel bi mooy nga bëgg réew mi ba tax lépp lu am, balaa ngay xool la ca keneen di am, nga njëkk a sëdd lan mooy intérêt réew mi. Ci loolu la leen Pastef woo. Loolu nag ku ko téye réew te caaxaanoo te soppi ko, ndax nguur nit mun na ci ñëw ak ay intention, waaye li gën a jafe mooy nga des ci intention yi ba dara du la soppi. Ñun nag ma jox leen garantie, li ngeen gis ci ñun ba tax ngeen xeex ànd ak ñun, li ngeen gis ci ñun ba ngeen woteel ñu, wallahi du mus a changer. Dama ko waat sama diggante ak sama borom. Li tax ma wax leen loolu, léeg-léeg boo ñëwee ba jot état, dañ la naan wooy y a les réalités de l'état. Foo dégg ñu naan la réalité état rek, mooy teggil fa nga tegoon sa tànk, parce que yu bëree bëri bëri yoo war a gérer, war nga cee xool, parce que soo ko defee lii mun na la ci fekk. Soo nee Sénégal dañu bëgg suñu souveraineté, mooy suufu Sénégal gii bëggatuñu ay waa bitim réew di fi yor seeni l'armée di ñu surveiller. Loolu mooy souveraineté, ci la bokk. Boo ko waxee ñu ne boo ko defee wóorul, tubaab bi dañ lay déstabiliser. Boo nee damaa bëgg souveraineté, mooy sama koom-koom, sama géej gi jën ji ci ne, sama pétrole, sama gaz, zircon ak leneen ak leneen, dama koy bëgg a teel sama bopp. Ñu ne la woy les réalités de l'État, fais attention. Boo nee sama koppar gi nga xam ne moom ngeen yor muy CFA, ni mu lënkaloo ak waa bitim réew ba tax mënuñoo jëriñ baaxul, dama ko bëgg a soppiwaat ba mu mën a doxal sama économie. Ñu ne la fais attention parce que tubaab bi. Réew nag lii ku ko mënul def ci réew, waroo yor réew, parce que réew moomu amul indépendance. Kon man lenn rek laa bëgg ci jeunesse Malika. Ñun li ñu war a def nañ ko def, te jaral nañu suñu bakkan bii, parce que defar sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Waaye réew la koy defar mooy am njiit yu baax, yu am xam-xam, yu jub, seen loxo set wicc, ñu bëgg réew mi. Waaye loolu boo ko amee ba noppi, il faut nga am askan gu nekk sa gannaaw, ànd ak yow. Gis nga soo déggee Chine wala nga jégg Turquie wala Corée wala keneen ak keneen, ba ci réew yu njëkk a développé, askan wi dafa lënkaloo ak dirigeant yi, seen tànk tànku askan wi. Moo tax ñun leen rek lañ leen laaj. Ñi fi newoon yàq réew mi, gis ngeen leen, génne ngeen leen par la porte, ñu bëgg a dellu si par la fenêtre. Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Bis bu ne ñu xëy, bis bu ne ñu xëy, parce que gis ngeen presse bi ngeen di gis, li ëpp ci presse bi ñoom ñoo leen di jox xaalis naan leen wax leen. Moo tax su ngeen toogee di seetaan télé wala ngeen di déglu rajo, di ngeen toog di déglu nit muy wax, ngeen xam ni kii li muy wax dara du ci dëgg. Ñoom loolu mooy seen argument ak seen outil. Ñun li ñu bëgg mooy ñun ak yéen contrat la. Contrat bi mooy jox ngeen ñu présidence de la République, président nommé gouvernement am, dañoo bëgg ngeen jox ñu Assemblée nationale. Bu loolu weesoo, luñ leen woo rek uyu si leen ñu. Bu ngeen ñu joxee loolu yëpp, ànd ak ñun topp ñu, bu ñu tegee fii ak 2029, bu dee résultat amul, bu ma duggee Malika dàq leen ma. Bu dee fii ak 2034 résultat amul, bu ñu ñëwee Malika dàq leen ñu. Mais pour le moment lenn rek lañ leen laaj, une confiance absolue, mais ngeen ànd ak ñun.
Suñ leen nee génn leen ñu ànd dem tool ya, ngeen ñëw ànd ak ñun tool ya. Bu leen nee génn leen ñu defar réew mi, ngeen génn ñu defar réew mi, te bañ a déglu yàqkat yi. Buñ ko defee ci 10 ans, Sénégal décollé définitivement. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatuh. Ñi ngi félicité ñépp ñi nga xam ne Pastef lañu fii ci Malika ak ci département bi, di rafetlu seen liggéey. Ñi nga xam ne ñëw nañu jàpp ci liggéey bi, ku mel ni le maire Bara Gueye, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ak keneen koo xam ne kilifa la koo xam ne jàpp na ci. Loolu laa ci bëggoon yokk. Asalaamaaleykum.
Tout le monde.